Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag sama bataaxal bi may def, nguuru Sénégal moom moo moom li ci ëpp. Li may wax ak ñoom nag, ci ñaari tomb rek laa koy wax. Nit ñi sonn nañu ci wet gu nekk. Ñoom rek fi mu toll nii, ñoom ñoo nekk ci donkaasi gi, ñoo nekk ci nguur, ñoom ñoo nekk ci jàmm. Nit ñi fi mu ne nii, kenn ku ci nekk yaa ngi ci guddi gu bët setagul. Situation bi nga xam ne moom la ñuy dund metti na fu ko takk, foo ko takk rek weesu na ko. Ñaar dong laa ciy jël misaal ci wàll woowu. Ñi nga xam ne ay transporteur lañu, daan jóge dëkk ak moroomam di dem, ñooñu fi mu ne nii ñoom ñëpp seen oom a ngi ci suuf. Leb nañoo leba leba leb ba sës, amatuñu sax nag faf fu ñu lebe. Lañu yoroon lekk nañ ko, tàccu nañu seeni loxo. Ñi daan liggéey ci ay gargot, lu mel na loolu ñuy wax passion, ñooñaa tàccu nañu. Boobaak léegi situation bi ñuy jànkoonteel, gor mënatu ko supporter. Loolu Abraham Lincoln doon wax: on peut tromper une partie du peuple tout le temps et tout le peuple une partie du temps, mais on ne peut pas tromper tout le peuple tout le temps. Nee na mën ngaa nax askan wi, askan wi yépp àndandoo di leen nax ñoom, waaye ab diir bu gàtt nag lay doon. Wala nga nax askan wi ci gàtt, ci diir bu gàtt, wala nga nax genn wàll askan wi, faawu nag muy sax ci nax yuy sax. Waaye mënuloo boole askan wi yépp di leen nax waxtu wu nekk ci nax goo xam ne gi dafa sax dàkk. Ñaari tomb yi ma waxoon ne ci lañuy waxtaan, benn bu njëkk bi mooy école bi. École bi, nguur gi waxu ci dëgg, waxu ci dëgg, waxu ci li am, waxu ci li ci nar. Année blanche bi nga xam ne moom la ñuy jéem a daw, yaakaar naa ne am na lu ko gën fuuf. Daw année blanche du pexe. Yaakaar naa ne nee ñu ñoom classe d'examen yi dañuy dellu classe, ñi toll ci examen. Loolu est-ce que solution la? Ñi toll ci examen, bu ñu demee examen CM1, troisième, terminale, bu ñu demee examen, ñi ci des demuñu examen. Bu déwénee ñi nekk sixième, su fekkee ne ñoom àggale ñu seen année scolaire, ñooñu def examen admis, fu ñuy dugg ñoom? Ñi def troisième admis BFEM, ban seconde la ñuy dugg? Kazalika ñi am bac, ban université lañ leen di yóbbu? Segam université yi ña ca des jànguñu. Loolu wax bu leerut la. Na ngeen ko leeral, parce que da ngeen am devoir leeralal askan wi ñu xam ci li ñu nekk lan la. Ne ngeen dañuy def examen, ne ngeen dañuy dellu ci classe yi. Yéen a joxe feetu Pâques lu jiitu état d'urgence bi, ñu bareem ñibbi seen kër, enseignants yi comme élèves yi. Ñooñu ñibbi seen kër, déplacement la, dëkk ak moroomam bari na ci, du jeex du xaaj. Ñooñu nu ngeen leen di def? Xam naa dana yomb, ndax comme moom yéen a ngi nangu ay avion di dugg ci réew mi, waratu leen a bañ déplacement d'une région à une autre, d'une ville à une autre, waratu leen ko bañ, ndax vol régulier yi ñi ngi ñëw.
Bu fekkee ne xale yi dañoo reprendre, transport en commun la ñuy dugg, parce que ñoo fi daan yóbbu xale yi bi ñuy dem jàngi. Yan transport en commun ngeen leen di dugal? Bu ñu nekkee ci classe yi, nan ngeen leen di def? Nan da ngeen leen di séddale? Yan prof ñoo leen di jàngal? Ci ban organisation bu bees lay laaj bu ànd ak fulla ak fayda? Wala da ngeen di dellu double flux mi toroxaloon Sénégal? Wala da ngeen di dellu double cohorte mi tax xale yépp nulaar? Waxu leen nit ñi dëgg, wax leen dëgg nit ñi mu leer, na leer, parce que nag loolu war na ci yéen te mën ngeen ko. Wax leen nit ñi li ngeen nar. Bi ci topp mooy vivre yi ngeen di wax. Président de la République taxaw na photo wu ci kanamu ay toni ceeb, ay ton laa wax de, ci réew moo xam ni mii weer ak moroom ma mën nañoo lekk 10 ci loolu mu photo woo, 10 ci loolu mu photo woo, loolu mu taxaw photo. Sénégal mën nañoo lekk fukkam. Moo taxit xam ngeen ne échec am na wet googu tam. Defe naa ne du ngeen bari ku ngeen wax ni yëkkati ngeen saaku ceeb jox ko ko. Ay particulier de maye nañ fi. Ay nit seet seeni nit yu ñu yërëm, bëgg leen a dimbali, mais ay 5 kilo ki 10 kilo de laa fi dégg man. Loolu ñépp teg nañ ci seen bët. Ay 10 kilo, ay 5 kilo, liitaru diwlin, genn wàllu liitaru diwlin. Su fekkee ne Covid bi dafa amul nag, wax leen ko nit ñi. Su fekkee ne danger bi ngeen doon wax ba taxoon ngeen yóbbu nit ñi quarantaine, état d'urgence, bay jàpp ay cas contact di leen yóbbu quarantaine, su fekkee ne loola dafa jeex, wax leen ko nit ñi. Peuple boo fekkee ne da nga leen di yor, da nga leen di gouverner. Peuple da nga leen di gouverner. Gouvernance su peuple nag mooy lan? Soo xamee ne mënatoo, da ngay bàyyi. Deux poids deux mesures. Lu la neex nga doxal ci kii, lu la neex nga doxal ca ka ca des. Loolu baaxul cim réew, te xam ngeen ne moom ngeen di doxal. Waaye nag Sénégalais yi ñoo mérité liñ leen di def. Dégg naa wolof ba nee na fulaay jaay daqaar, lu ko mooy ma mos ma ñom dana ko jeexal. Te foofu la ñu toll ak yéen, ndax diiru bi nga xamee ne mbas mi ñu ngi ko fiy tudd, yëgagu leen benn coono. Yéen a fi wax sax naan na nit ñi sombi, na nit ñi laax, te yéen yéen a ngi ci seen donkaasi gi. Jot na nag ngeen taxaw, waaye jot na itam Sénégalais yi ñoom itam ñu de lamboo seen fulla nag ak seen fayda, te bàyyi sarax yi ñuy lekk. Ndax nag situation bi gor ñi nekk metti na, te ku ci waxul fa ñu jëm baaxul. Ñépp xiifa leen di waaj a yóbbu àllaaxira. Nit ñi bañuñu sax toog seen kër, dëgg la, ku ne xam na ne danger am na, waaye ban pexe fi nekk? Nit ñi mënuñu toog seen kër, mënuñu toog seen kër. Dëgg la, lekk geeg naan gi wér gee ko gën, waaye tëdd nag di ñi say doom di jooy, say sët di jooy, loolu am nañu ko mënul supporter. Kon nag communiquer leen, wax ak nit ñi ñu mu leer, waxu leen lu leer. Njàng mi waxu leen ci nit ñi dëgg. Université yi ngeen wax naan dañuy jàng en ligne, amu leen moyen yi, amu leen moyen yi, def leen fi lenn. Mook hôpital yi ñoo yem. Bañ ngeen ko ba seeni doom jànguñu ci hôpital yi, fajuwu leen ci. Yéen ñépp ku ci wopp Europe lay fajoo ji wala États-Unis. Seen doom yi ña ngay jàng foofa. Kon xam ngeen ne li ngeen fi def du tus. Wax leen nag nit ñi, parce que nag nit ñi fi mu ne nii sës nañu. Lii may wax nag du man, dama dégg ñu bare ñu koy wax, te yéen a ngi dof doflu, yaakaar ne peuple bi ñoom dañuy wéy ci lii, du wéy. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.